Inna alhamdulillahi taala nahmadu wa nasta'inuhu wa nasta'dihi wa na'udhu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mbokki jullit, mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen balu xaq, di sàkku ngeen bal ñu ko. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala, yal na Yàlla dolli defal ñu jàmm. Nuyu nañ kilifa diine yëpp, nuyu kilifa aada yi, nuyu chef coutumier yi, ñaanal leen suñu borom Yàlla dolli defal leen jàmm. Ñu del si waat nag suñu tafsir di semaine sur actualité, di defaat ay jàngat yoo xamante ni ginnaaw bu ñu delluwaatee ci alquran ak sunna, ci njàngale yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Newoon nañ taraktu fiikum amrayni maa in tamassaktum lan tadillu ba'di. Ñun ko loolu lan la yow yonent Yàlla? Mu ne kitaabullahi wa sunnati. Maa ngi leen di bàyyeeg ñaari mbir, ñaar yoo xamante ni bu ngeen ci jàppee, yéen jullit ñi, seen société dina defaru, waaye seen adduna dina defaru, waaye seen alaxira dina defaru. Ñun ko loolu lan la yow yonent Yàlla bi? Mu ni téere suñu borom bi di alquran, global alquran. Ñun ko deuxième bi lan la? Mu ne wa sunnati, ak sama sunna, sama doxalin. Mooy doxalinam ni nga xamante ni bi ko Yàlla yónnee moom la jël di doxalee. Doxalin yooyu nag muy ay jikko yoo xamante ni moom la làmbool, jàngal ko saxaabatul kiram ridwanullahi alayhim. Jàngale yooyu mu jàngale woon saxaaba yi, jàngale yooyu nag moom mooy daw ci suñu biir société bi nga xam ne moom nañu royee ci moom. Mbokk, jàngal yooyu tey bu ñu delluwaatee suñu magi réew, culture yooyu nga xamante ne moom nañ jàngatee woon si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, culture yooyu moom nañ def mooy waral seen daara yi, moo waral seen école yi nga xam moom ñoom nañ samp. Boo xoolee xulafaalu arbax, da nga naan imaamu Malik, imaam Azali, Ahmad Ibnu Hanbal, imaam nu mu tooti, imaam Shafi. Parce que du ñeenti école yooyu, université yooyu ñoo fi nekk, mais université ëpp na 300 et quelques. Mais ñi quatre universités yi dañoo doone, ce sont des universités populaires, dañoo doonoon ay universités yoo xam ñoo ci gën a siiw, waaye gin see rafet xam-xam yi nga xam ñoo ciy génne, te ay borom xam-xam rek ñoo fay ballee, waaye di wesaare li nga xamante ni moom mooy diine ji si monde entier, waaye di ko wasaare tam si société yi nga xamante ñoom nañ ñu nekk. Société bi nag am jikko yoo xam ñoom nañ làmbool, yoo xamante ni yooyu nag képp koo xamante ni yaa ngi ràngoog moom, am nga ngërëmal suñu borom. Bu ñu delloo tey, par exemple, ma ni en tant que yow journaliste bi, journaliste bi moo xam da ngaa génne ci école bu mu mën a doon, bu mu mën a doon ci école, ndax école yi bari na. Waaye loolu tey ñu ni kon lan mooy li nga xam moom la en tant que journaliste war a comporter ci entre éthique ak déontologie. Ñu ne kii éthique bi war ngaa sàmmonteeg moom, waaye déontologie war ngaa sàmmonteeg moom. Nga fexe bokk ci journaliste yi nga xam Yàlla da leen a tagg, wala qad wassalna lahum xawla la'allahum yatazakkarun. Mbokk, léegi nañ xool tey suñu réew, ndax journalisme bi fi mu toll ci ki koy doxal ak nam koy doxalee ak communication bi ak fa mu ko war a jàllale ak source ba fa mu ko war a jëlee, ndax yii yëpp daje na. Barki dem moo njaay nga dégg benn journaliste bu taxaw ni ah man de sama yoon new si, man naa gagné sama gain, sama gain moom mas ña am naa si samay terrain, yor naa samay këyit, naa bind populaire. Ndax kii bokk na si journaliste yi Yàlla doon tàgg sa alquran? Déedéet, déedéet, honoré woo yow journalisme, parce que dafa am, ce sont des cadres yoo xamante ni ñoom ñoo ko tënkoon, ñoo ci nekk, am li nga xamante ne mooy droit, am li nga xam moom mooy liberté d'expression, waaye nag di jàllale li nga xam moom mooy communication, di ko def nag na mu waree. Ñooñu Yàlla da leen a tàgg ci alquran boo delluwaatee, wala qad wassalna lahumul qawla, ñun ko amun la'allahum yatazakkarun. Kon kenn ku ne war ngaa fexe ba góorgóorlu bokk ci gaa ñooñu nga xam ñoom la Yàlla tàgg si organe bu mën a doon nag ak loo mën a taxawee, nga fexe ba liggéey ba nga jaar la ci, kon kenn bañ laa corrompi, kenn bañ laa jënd. Ndax nguur goo xamante ni tey jii Bu demee tey ba xënte jël journaliste yi yépp bëgg leen yóbbu ci côté am, mais kon xam ne rôle journalisme ci biir société lan la, lan la. Waaye yow nga xam sa bopp ba bañ a bokk ko boo doon koo xam ne dañ lay jënd. Non, non, bu la kenn jënd, parce que yow yaa ëpp lu ñu lay jëndee. Yow doomu aadama, yow yaa ëpp alal, sa dignité moo ëpp alal. Non, non, kenn waru la jënd. Journaliste kenn waru ko jënd, ndax moom moo ëpp loolu. Kon na fexe ba góorgóorlu ca loolu, na fexe ba góorgóorlu xam li ko Yàlla sant moom mooy lan, la ko yonte bi jàngal ci biir société mooy lan. Parce que lu doxal société moom moo war a yëkkati, mën a yëkkati société léegi, waaye moo ko mën a nermel léegi. Léegi moo mën a yëkkati nguur léegi, waaye moo mën a daaneel nguur léegi. Mais kooku du n'importe qui, kooku war naa fexe ba xam moom mooy kan. Kon non, waru doon média bu ñu corrompre, waru doon média bu ñuy jënd, du doon journaliste bu ñuy jënd wala bu ñu corrompre, déedéet. Kon war naa xam moom valeur am moom mooy kan. Ñaareel boo xoolee ci biir jàngat yi, mbokk yi, Yàlla dañu woon yonte Yàlla Muhammad sam pour sa société jag, fexeel ba na nga tracé lii. Alquran dafa am constitution. Boo demee si réew mus nekk am constitution boo xam moo tënk charte réew ma, moo tënk charte réew ma. Tey boo dikkee Sénégal, ñu ni bàyyil xel ñett yi ñoo fi nekk. Ñu ne li nga xamante ni moom mooy pouvoir exécutif ak pouvoir législatif ak pouvoir li nga xam mooy judiciaire. Léegi xoolal ma ñetti pouvoir yi, xoolal ma ñetti yi. Exécutif na jël la mu moom téye ko, judiciaire na jël la mu moom téye ko, mais législatif bi na jël la mu moom téye ko. Mais xoolal boo demee tey ba ku jiite réew ñu lay tuddee président de la république, yow si pouvoir exécutif mënoo see yem ak citoyen ordinaire bi, yaa problème réew moom, yaa problème. Non, xoolal li ma la wax, yaa problème réew moom. Bu fekkee réew mi jaar na yoon, tegu ci ay charte, tegu nag ci ba nga xam fa la war a tegu di droit, président de la république ak citoyen ordinaire ñoom ñoo war a yem ci justice, même pied légal. Na pays yi jaar yoon yépp, li ma la wax, xoolal li ma la wax, même pied légal. Mais bu ñu demee ba citoyen bi tey bu sàccee 10 dërëm yàgg ci biir kaso bi, ki nekk ci ñuñ nguur au pouvoir sàcc ay milliards, ay millions, mais ñu bàyyi ko. Lan moo tax? Parce que dafa ànd ak président. Mais réew moomu teguwul ci yoon, tegoogul ci yoon. Ña ngënk exécutif bi teguwuñ ci yoon, waaye ña ngënk judiciaire bi ñoom it doxaluñ la taxoon ñu teg leen fa. Mais parce que li waral loolu mooy lan? Parce que ku leen di nommer président, donte moo lay nommer, waroon ngaa mën a ànd ak sa dignité. Non, war ngaa mën a ànd ak sa dignité. La la Yàlla defal moo ëpp lii. Sa xam-xam bi nga jàngi woon ba yor ko moo tax mu naw loolo tey ba xam ni mérito nga poste bi, mu yëkkati la teg la fa, mu yëkkati la teg la fa. Kon rik fexeel ba góorgóorlu yow ba loolu nga xam ba nga koy jàng fekkewul, ba ngay xam fekkewul, xam ne yow mii war ngaa mën a jariñ sa réew, moo tax ñu samp la fa. Mais kon bul nangu ñu lay ping-pongee, déedéet. Nit moo ëpp loolu, déedéet, moo ëpp loolu. Mais judiciaire boobu moom nañuy xaar nag tey jii ci li nga xamante ni moom mooy ñaar ñii nga xamante ñoo nekk ci réew, muy ki nekk ci pouvoir bi ak ki nekk ci opposition bi. Mais kenn ku si ne am ay àq ak yelleef, kenn ku ne am àq ak yelleef yoo xamante ni moom moo warloo yow, waaye moo nekk ci réew mi. Te ñoo ñëpp bu ñu demee ba réeroo nag ci biir société bi, ka leen di àtte mooy kan? Muy judiciaire bi. Waaye yow moom nga xam yaa leen di àtte te nekk ci biir réew mi, te ñoom ñëpp ku ci am problème ñëw, waa ndax war ngaa tëddee njaaxaanaay, war ngaa tëddee jeng? Lan mooy sa problème? Maanaam ban position nga war a taxawee? Benn ka nekk opposition ba na nga ko yemale ak ki nekk pouvoir, même pied légal. Si yow miy àtte, yow miy àtte, na nga leen yemale même pied légal. Bu dee parrainage, nga xool koo xamante yow yaay, yow maanaam exécutif mooy xool ka muy àndal ak kam dul àndal. Bari na ñoo xam boo xoolee dafa mel ñii dañ leen di nenn, dañ leen a nenn. Ñoom fu ñu déposé, ñoom ñu kale leen. Mais doo new na bañ commencé déposé ba léegi mosu ñoo baax le.
Loolu mënul nekk, impossible. Bu ñu waxalee Yàlla rek te Yàlla tax, mënoon ñii bañ commencé déposer ba léegi mos ñoo baaxle, xamuñu yoonu politique. Du doxee nu réew, du doxee noonu. Te bu ñu déposé fa nga xamante ni tey fa la mbaxana doone benn di Conseil constitutionnel, buñ dikkee ñoo rakale leen. Ndax am réew mu jaar yoon nii lay doxee? Ñoo xool leen li ma leen wax te ngeen dem ak seen xel. Ndax lii la ñu Yàlla jàngal, lii la waxoon yonent Yàlla Muhammad sax mu jàngal société bi? Ndax société bu jaar yoon boo xamante ni ña ko jiite dañoo génne woon sa daaray mag ña, ñu def si ñoom ay jikko, def si ñoom ay valeur, ndax ñooñu ñoom ñoo taxawaat de toog foofu tey de atte atte bi? Déedéet. Noo koy jógee sa daaray mag ña, yor valeur yi ñu def si moom, fu mu mën a nekk, fu mu mën a nekk, bu demee valeur yooyu mooy des. Mel ni met suñu wayjur woo tedd Kéba Mbaye. Ñooñu dañ leen di soxla si réew di waxtaane ñu mel noonu, di waxtaane ñu mel nii, parce que ñu mel nii ñooy ñi nga xamante société bi soxla na leen. Ñoom xooluñ nii de président nii de opposition, ñoom seen yoon la yoon wax si loolu la ñuy àtte mu jeex. Loolu la ñuy xaaree ki nga xamante ni moom mooy judiciaire. Mais législatif bi moom it war naa am fulla. Yow mi nga xam yaa nekk fi nga xamante ni moom fa la mbax fa la muy pénc ndaw réew mi, waaye yow mi wër Sénégal gépp, sa askan wër la wala sa gox wóolu la, tey fexe nga góorgóorlu ñu jóg ba samp la ni la demal ñu ensemble. Ñun la ñu mën, suñu kàddu mënta egg, yow sa kàddu moo fay egg, yaa ñu fa nekkal.